Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillahi wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh احضري lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi fahduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الأنام مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñuy leen ziyaara bu baax, di ñëwaat ak yéen ci seen dars Nawaadirul Xikam bi ñuy faral di leen defal alxamis bu jot. Dars bi passé dañoo xaajoon qasida bi, mooy fi bàyyi di wax ne: ila rabbi xayril xalqi man yansuru al abda ufawidu amri dahra la axtashi didda. Tey ñu war a continuer fi Baay Ñas di wax ne: fa yujidu maaduman wa yansuru saagiran yuqawi daifan kulla waqtin musarmada. Faqad kaana hada fal ilahu shu'unuhu lida alxalqi yubdiha wa ma fihi mubtada wa kullu alladi qad qaddara allahu kaa'inu wa man laa fa man yabqihi daama mukammada. Salaatun wa taslimun min alxaqi daaima ala mabda'i l akwaani abdan wa sayida. Baay Ñas ne Yàlla subhaanahu wa taala fa yujidu day amal maaduman lu ñàkkoon, loo xamante ne amutoon. Loolu dégg bi ñu ci bëri dañuy wax ne mbindeefu Yàlla bi ci ñàkk la jóge ñëw ak ñëw ci am, waaye alal xaqiqa boo ko toppee di nga gis ne mbindeef ak Yàlla bi ci ñàkk ak feeñ lañ nekkoon, ñëw ci am ak feeñ. Maanaam seen am-am dafa nëbbu woon ci lépp lu dut Yàlla, ginnaaw gi mu feeñeel lépp lu dut Yàlla. Wala ci misaal bi gën a feeñ mooy que ne ñoom ñëpp amoon nañ ci xam-xamu Yàlla azalan. Yàlla amul dara lu mu mës a réere, amul dara loo xam ne Yàlla mës na ko réere. Te mbindeef bii nii Yàlla xamoon na leen azalan, kon mbindeef bi dañoo amoon azalan, waaye nag dañoo nekkutoon ci aalam ak feeñ, ñu ngi nekkoon ci aalam ak nëbbu ci xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala. Looloo tax boo xoolee Seydi El Hadj Malick ba muy way naan: wa innahu id araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuuran nabil alami. Loolu rek lay junj. Ba Yàlla nammee suñu feeñ, dafa jël ci leeram sekk sàkk ci leer ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jël leer ak yenent bi sàkk ci mbindeef yi. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ne: ana min Allahi wal muminuuna minni. Bàyyi Ñas ne loolu xaq sharia la rek, waaye xaqiqa moom ana min Allahi wa ma siwaahu minni la. Man ci Yàlla la jóge, leneen lu dut Yàlla ci man la jóge. Alquran wax na luy dëggal seeni wax yooyu ñoom, mu ne: hal ataa ala al insani xiinun min addahri lam yakun shay'an madhkura. Yàlla ne est-ce que dina dikkal doomu aadama bi jamono bi nga xamante ni, maanaam est-ce que dina fàttaliku jamono bi nga xamante ni du wut woon dara loo xam ne lu ñuy tudd la. Shay'an madhkuran mooy mbir moo xam ne mën nañ kaa tudd, waaye teewut ne mbir mi mu ngi fi, donte ne mbir mi yow mënoo kaa tudd parce que amul tur, nekkul woon mbir ci mbir mi doomu aadama xam, waaye nekkoon na mbir ci li Yàlla xam. Yàlla wax na ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla bu nammee dara, la fekk mu namm ko rek moo lay won ne am bi am na ci xam-xam ak Yàlla, la fekk mu namm ko, parce que jamono bi mu koy namm loolu amutoon ci am ak feeñ, waaye jamono bi mu koy namm amoon na ci am ak xam-xamam, ci am ak làkku. Yàlla ne bu boobaa ma ne ko kun, nekkal, nekkal di la nekkal di lu feeñ, fayakun, mu nekk di lu feeñ. Loolu mooy maanaa bi alal xaqiqa, waaye gën a mën a xuus ba ci biir a biir ba mën a gën a comprendre yéen ni loolu maarifa la laaj. Yàlla nañ ko Yàlla may ci barke bay. Yàlla wax ni boo demee ci tafsir bu ñuy wax al burhan fi tafsirul quran, ba muy firi aaya bi ñu wax léegi hal ata ala al insan, di nga gis ne noonu la ko firee ci ay adilla yu wér yoo xam ne ñëwee na ci saxaaba yi. Yàlla wax na ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa taaraftu ilayhi fa bi arifuni. Boo xoolee bu ne lam uraf rek, xamuñ ma rek, moo lay wan ne foofu lu war a xam kon mu ngi foofu noonu. Yoo tax Yàlla ne fa xalaqtu xalqan, ci laa feeñal mbindeef, du wut ne ci laa sàkk mbindeef Ci maanaa bi ñu bëgg a waxtaane, waaye ci laa feeñal mbindeef pour mbindeef mën a xam ki ko bind kan la. Dafa mel ni tey encre bi rek bi nekk ci bic bi, boo xoolee lettres yi A ba Z, alif ba yaa, lépp mu ngi ci biir encre bi, waaye bindaguñ ko. Fii ak bindaguñ ko nag, munoo wax A, munoo wax B, munoo wax C. Moo tax déggoon naa mu rabbil qawmi di wax mu ne olof dafa mun a wax, moo tax mu tuddee mbir mi mbindeef. Mbindeef lu ñu bind la, waaye ñu jiitu ñu koy bind nag amoon na tur. Foofu nag la Yàlla di wax ne lam yakun shay'an mazkuran. Foofu nag encre la, lépp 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 encre la, mooy amul loo mën a tudd ne lii mooy A, lii mooy B. Waaye ba ñu ñëwee ci aalamu zuhur, ci la nga mën a tuddee doomu aadama, mën a tuddee jinne, mën a tudd leneen ak leneen. Moo tax Baay Ñas ne fa yujidu maaduman, dana amal lépp loo xamante ni lu ñàkk la. Mu ne wa yansuru, dana dimbali, saaxiran, ku ñu tuutil, ku ñu doyadil, Yàlla dina ko dimbali. Yu qawwi, naka noonu dina dëgëral, daifan, ku lompoñ, kulla waqtin, ci mboolem waxtu rek, mu sarmada, ci lu sax. Yàlla nii la mel, daa iman du changé. Moo tax wax na ne fale qul illahumma malika al mulk tu'ti al mulka man tashaau wa tanzi'u al mulka mimman tashaau wa tu'izzu man tashaau wa tudhillu man tashaau biyadika al xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Mu ne Yàlla moom mooy ki nga xam ne moom nguur yi, moom mooy jox nguur ku ko neex, moo koy xañ ku ko neex, mooy dooleel ku ko neex, mooy doyadal ku ko neex. Yàlla mooy ki àttan lépp. Ba tey Baay Ñas mu bëgg laa leeralal, mu ne waqad kaana, nekkoon na nag, za lii ma lay wax ni, min qablu, lu jiitu nga koy gis. Mu ne fal ilahu, Yàlla mi, Yàlla subhanahu wa taala, shu'unuhu, mbiram yi, li dal xalqi, ñeel mbindeef yi, yubdiha, da koy feeñal rek, waaye wa ma fihi mubtada, amu ci loo xamante ne daf koy tàmbali. Yàlla amul mbir moo xam ne daf koy tàmbali, waaye li fi nekk rek mooy loo xamante ni Yàlla da koy feeñal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laysa inda rabbikum sabahan wala masaan. Mu ne Yàlla fa muy dund amul suba, amul ngoon, maanaam amul temps, temps ak espace amul ca Yàlla. Moo tax Yàlla fi muy dund, aarif billahi wax nañuy wax ne Yàlla al aana daim la ñuy dund, mooy présence éternelle, présence boo xam ne amul futur, amul passé. Loolu la Yàlla di dund. Moo tax nga gis buy wax ci Alquran naan ata amrullah, xam leen ne mbiram Yàlla bi ñëw na. Du wax ne mu ngi ñëw, du wax ne kullu man alayha yafna, dina jeex, waaye de dafa ne rek faanin, jeex na. Ndax lan? Muy dund moom lépp dafa teew ci kanamam. Bàyyi na li dal xalqi, ñeel mbindeef bi, amu ci dara loo xam ne Yàlla yubdiha, amul ci loo xamante ne Yàlla yabtadiha, da koy commencé, waaye lépp loo fi gis yëpp yubdiha, da koy feeñal. Alquran wax nañu ne laysa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir. Yàlla amul dara lu mel ni moom ci melo, amul dara lu mel ni moom ci jëmm, amul dara lu mel ni moom ci mbindeef yi. Maanaam Yàlla nduroowut ak dara, ndax lépp loo gis rek am na kañ la commencé, am na kañ lay jeex. Yàlla amul kañ la commencé, amul kañ lay jeex. Lépp loo gis rek am na soit dafa feeñ wala dafa nëbbu. Yàlla moom ñaar yëpp la boole, te tamit ñaar yëpp aksam la tamit. Feeñul, nëbbuwut, waaye dafa nëbbu, dafa feeñ ci ku dégg bu baax a baax. Loolu moo tax Yàlla laysa kamithli shay. Beneen bi tamit mooy xam-xamu doomu aadama dafay tegu ci lu am ba pare, maanaam il faut mbir mi am, xam-xamu doogu aadama doog a ñëw, waaye Yàlla xam-xamam moo jiitu am ak bi. Loolu tamit ba tey laysa kamithli shay wa huwa samiul basir. Benn suufiyanke musoon na woy ne man laa wujuda li zaatihi min zaatihi fa wujuduhu lawlaahu aynu muxaali. Mu ne képp koo xamante ne sa nekk gi dépendrul ci yow, waaye mu ngi dépendre ci nekk ak Yàlla gi, yow war nga xam ne sa nekk gi dëggantaan lu mustaxil la, lu amut la. Waaye loolu ba tey ci xaqu ki nga xamante ni mos na dara ci maarifa. Yàlla nañ ci Yàlla may lu bari. Bàyyi Ñas ne wa kullu alladi qad qaddara allahu kainu, lépp loo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala da dogal na ko, kainun, day nekk, mu neex nit ki ak mu naqari ko yépp. Wa man laa, lépp lu mu dogalul, fa man yabqihi, képp ku koy jéem a amal, daama, dana sax, mu kammada, mu di ku lottu, mu di ku sonn. Képp koo xam ne yaa ngi jéem a nekkal lu Yàlla nekkalul, yaa ngi sonn. Képp koo xamante ni yaa ngi ñàkk a nekkal lu Yàlla nekkal tamit, da ngay sonn. Maanaam jullit dafa war a gëm alqadaau wal qadar. Baay Ñas ne salaatun wa taslimun min alxaqi daiman, julleeg sëlmal bu bàyyeekoo ci Yàlla miy dëgg, daiman, ci lu sax, ala mabda il akwaani, Yàlla na nekk ci ki nga xamante ne moom moo ubbi nekk gi, mu Yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, ki nga xamante ne abdan wa sayida, jaam la waaye tamit sang la. Yenent bi jaam la ci boo ko yóbbee ci digganteem ak Yàlla, waaye sang la boo ko indee ci jaam yi. Moom ci boppam wax na ko ne ana sayyidu walad aadam wala faxra, Mu ne man maay sangu doomu aadama te puukarewuma loolu. Baay Ñas ne li muy puukarewoo mooy nekk gi mu nekk jaam, ndax nekkam ci Yàlla moo ko gënal fuuf nekk ak jaam yi. Nekkam ci Yàlla donte ne jaam la fa moo ko gënal nekk ak jaam yi donte ne sang la fa. Alayhi salaatullahi thumma salaamuhu salaatun turaqina ila dhikri walxubbi. Alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.